Jëm ci wàllu àq doomu aadama, muy droit de l'homme, mu doon ak prox ndollu ci ñi nga xam ne dañuy xeex àq ak yelleef doomu aadama fii ci mim réew du Sénégal. Ñu xayma ndax am Sénégal mi ngi sàmmonteeg moom am déet. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Seydi Gassama bu Amnesty International, Sénégal bu nekkoon élève, dañu naan élève bu nekk ci ginnaaw la par rapport ak li ñu koy laaj ci soxal àq doomu aadama. Seydi Gassama, ñu teewlu ko ak Mamadou Fofana.
Pouvoir ci biir Sénégal. Sénégal nekkoon na premier élève Afrique ci wàllu démocratie ak droit de l'homme, premier pays en Afrique. Malheureusement, depuis boobu, réew yi nekkoon ci dictature yëpp raw nañu Sénégal, parce que politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, maanaam ay politiciens yoo xam ne amuñu benn principe, seen intérêt rek la ñuy xeexal, intérêt rek. Su ñu nekk opposition, kaddu yu gën a rafet ci wàllu démocratie ak yelleef doomu aadama dañ koy yëkkati wax ko. Gis nañu fii ci biir réew mi 2011 ak 2012, n'est-ce pas, benn président Assemblée nationale yor ay xeer di revendiquer droit am pour dox ñaxtu. Ah, ñëpp gis nañ ko ci télévision ak ci photo yi. Dégg nañu ki fi toog tey jiite réew mi nee nañu fël policiers yi, maanaam ñu dox ñaxtu, parce que yoon charte réew mi mooy ko may. Waaye tey président boobu moom moo toog ci biir palais di interdire ay manifestation, di door ñi ay lacrymogène, di leen sa buum ak ay bal, n'est-ce pas, parce que simplement dañuy bëgg dox ñaxtu. Je crois que loolu vraiment moom moo tardé loo Sénégal.
Mu nekkoon Seydi Gassama bu Amnesty Sénégal. Bu dee Ligue sénégalaise des droits de l'homme moom, Assane Seck, li mu wax mooy Sénégal dese na ay effort yu bari bari mu war a def ci droit des hommes. Loolu itam doon na lu nga xam ne faw mu daal di ci andi ak joyanti, ndax ñu di ko mën a lim ci élèves yu baax yi soxal réew yi sàmmonteeg ak yelleef doomu aadama. Assane Seck, ñu wéy di ko teewlu moom dafa Fana.
Daanay wax ne xëy na Sénégal moom, alhamdulilah, maanaam wax, parce que daal loo comparé Sénégal ak pays yi mu dendal, da nga xam daal ne foofu tane na. Loolu moom am na. Mais nag dañ nag Sénégal fi mu déparé woon depuis 1960 ba 2012, yaakaaroon dafa nekk benn point bu gën a tax ñu war a mën a gën a ëpp def ay jàmbaar, def ay effort. Foofu la des na lu sooxe ba léegi. Maa ci liberté yi, ci manifestation yi war a am loo xam ne dafa nekk droit bu nu consacré depuis 2001. Loolu lépp xalaat nañ daal mën nañ def effort, mën nañ gën a yokk liggéey bi ci loolu, ci droit yi ak liberté yi, ci justice bi surtout. Justice bi xam ne moo war a tëdd ñaaxaanaay, day joxe benn impression, day joxe perception ci citoyen bi que dafa des, justice bi des na lu bëree bëree bëri.
Marche bu amul benn yëngu-yëngu bu ñu bëggoon a amal ni ki tey ci àjjuma ji, mujj nañ ko fomp. FRAPP France Dégage, Y'en a marre ak plateforme Jàmmi Réew Mi. Loole nag sabab bi du leen lu dul plateforme boobee waxtaan bu am solo gi mu amal ak kilifa yi, ndax tension bi mën a wàññeeku ci mim réew di Sénégal. Ñuy fàttali ne marche boobee lu ko sababoon du leen lu dul ñoom association yooyu ñaawlu gi ñu ñaawlu doxalinu justice bi fii ci mim réew di Sénégal ak yeneen i jafe-jafe askan wi nga xam ne faw ñu daal ci taxaw nu mu gën a gaawee. Dañu ci teewlu ki nga xam ne moo di Moundiaye Cissé, moom mooy njiitalug plateforme bi di Jàmmi Réew Mi. Ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Ñu ko teree si la ñu jël ñun, comme dañu bëgg participer ci marche bi, te kuy àtte xuloo mënoo xuloo, si lañ leen woo ne leen tey jii ministre de l'Intérieur tere na marche bi. Su marche bi amee dina am fitna, ndax dootul nekk bu waa marche bu pacifique. Li ñu mën a def mooy ngeen may ñu ñu dox ay jéego waxaax autorité bi, maanaam le ministère de l'Intérieur, ba nga xamante ne dinañ arriver à ce que mu nekk marche boo xamante ne du am fitna.
Boobu leeg marche naam dakkal nañu ko niki tey ci ajuma ji, waaye ajuma jële ñu jëm soxal ay bés bële daanu ko amalaat, waaye bi la yoon day doon lu nga xamante ni marche bu dul am ab yëngu, waaye mobilisation sax lañu ko gën a woowee, ngir rek gën a taxaw askanuk Sénégal. Waa FRAPP ñoo ni xamle ak Y'en a marre, ndax bëriwaane ay mbir yu nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund te mu naqari leen saa su ne, ñoom ñu ciy recevoir ñenn ñi te bëgg mu saafaraw. Kon nanu ba xel ne bu yeboo bu ñu tabbi ci ay tere ko, ndax ajuma jële rassemblement képp lañ ko fas yéene kon daal di taxawale ngir rek bejji jafe-jafe askan wi ci kaw taabal bi, état mën koo fa saafara. Ñu teewlu ci Guy Marius Sagna.
Justice, xam ngeen nu mu sant Sénégal du mujj fenn. Loolu moo war a jeex. Justice noo tudd du mujj fenn, noo sant du mujj fenn. Loolu la ñu wax ne bu ñu moytuwulee, sénégalais yi dinañ fajal seen bopp. Te février ak mars li fi xewoon bokk na ci li jur les événements tragiques de février et mars dernier. Mbiru justice, nañu waxtaan, nañu pencoo suñu yoon ngir ñu yoonal yoonu Sénégal mi nga xam ne dafa jéng.
Ajuma bii di ñëw nag dañuy manifester.
Mi ngi noonu, 3 fan a ngi nii ginnaaw bu nu sampee ay commission administrative ngir rek askan wi mën a jëli ji seen ay carte d'identité yi. Jàppale ne commission yu fasantikoo yi fi ñu ko samp, askan wi ñoo ngay dem di jëli ji seen ay carte d'identité yooyu lee. Ñun nag dem nañu ca commission ba ne ca Grand Dakar, saytu mbir ma nam fa tëddee. Abdoul Aziz Sow Dabakh, li mu ñu xamal mooy askan wi ñu ngi ñëw en masse ngir mën a jël si seeni rek carte d'identité, xëy na ngir mën a rek dabu wala sax waajal élection yu ñu jëm, ñu mën a wote ci bu leen di sopp. Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Ay carte d'électeur ñu teg leen ci taabal bi, rangé leen ci nu mu gën a rafetee te jaar yoon, lépp ngir yombal wërub carte yi.
Permettre électeurs yi ñi ñëw di jël seen carte, nga xam duñ fi def, duñ fi yàgg daal. Bu ñu ñëwee rek, bu ñu xoolee, ñu génneel la ko jox la.
Donte bàbbeekoo guñu ngir jël ci seeni carte, teewut nit ñaa ngi ñëw fii ci commission bi ngir jël seeni bos.
2 fan yi romb moom ñëwoon nañu, waaye ku bindu war a voter, war nga mën a jël sa carte voter de sa devoir citoyen.
Raki Jaaw moom jot na kartam ba noppi, lépp di amee ci kanamu ku fi teewal Sénat.
Ñëw naa récupérer sama carte. Je vais voter à proximité, sama wetu kër.
Askan wi ñu sàkku ci ñoom ñu def comme Raki, dem jëli seeni carte ci bërëb yu ñu koy joxe yi.
Ñu jéem a ñëw jël si, parce que carte yi xam ne xëy na ñu ko yëgul woon, carte yi ñëw na, ñu bindu woon nañu xam ne carte yi ñëw na, ñu ñëw jël si ko quoi, waaw, ndax ñu mën a voter parce
Joxub carte yi dinañu ko woyandil ba ñu ne suba la élection yi yooyu le local, ñu jàpp ko 23 ci weeru janvier 2022.
Abdoul Aziz Sow Dabakh. Ca circonscription Dakar Plateau moom, sous-préfecture bu Dakar Plateau, li mu xamle mooy carte ya ne ca bërëbam googee bëri na lool sax, waaye mi ngi sàkku ci askan wi ñu jëlagul seeni carte d'identité ñëw jël ko, ndax jamono ji bëri waan ay carte d'identité ya fa nekk te it yàgg fa lool, seeni borom jëluñu ko, te loolee xëy na gënul. Moom Jibi Diallo, sous-préfet bu Dakar Plateau, ñu teewlu kook Tidiane Diallo.
Ensuite Médina, ancienne carte yi 1100 1180 la ñu woon, donc 1000 carte ak 180 carte la woon. Yu bees yi 4670, donc 4670. Xamante ne tey ñu mooy carte yu bees yi. Gueule Tapée Fass Colobane, 992 cartes, mooy donc 1000 cartes yu 1000 carte yu manqué, donc juróom-ñett. Ah, nouvelle carte yi di 1461, donc 1461 carte. Fann Amitié Point E, donc 744, donc 700 carte ak 44 ci anciennes yi. Nouvelle carte yi 1585, donc 1585 carte yi nga xamante ne. Donc bu ñu seetee tey circonscription bi, total carte yi nga xamante ne war nañ ko mën a fi mën nañ ko fi mën a jëlee, donc 14 335 cartes la.
Mu nekkoon sous-préfet bu Dakar Plateau di Djibi Diallo. Dañuy wax ci leneen soxal travaux yi soxal autoroute bu Mbour Fatick jàpp Kaolack, daañu ko jébbal askan wi ci bu yàggul dara. Loole nag xibaar bi mi ngi tukkee ci jëriñ ñu dénk wàllu transport infrastructure Mansour Faye, doon amal ak tukkim nemmeeku, doon xooli liggéey ba ana fu mu toll. Sunu ndaw Alioune Badara Sonko moom moo ko toppoon.
Liggéey yi nga xamante ne ñoo soxal autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack léegi mu pare, buñ sukkandikoo ci ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu transport ak infrastructure di Mansour Faye.
Mu nekk projet bu am solo, président de la République maanaam lancé ko tey jii, tàmbali na. Li ñu fi gis mat maanaam dal na xel.
Naka noonu communes yi nga xamante ne dañoo impacté ci bile terre, ñoom it daal nañ leen indemniser. Mu nekk action bi nga xamante ne seen ay maire rafetlu nañ ko.
Ñi nga xam ne projet bi laal na seen kër, indemniser nañu leen ci indemnisation boo xam ne jàpp nañu ne ñëpp am nañ satisfaction.
Population yi nga xam ne dañoo jël seen suuf ak seen kër yi, fay nañ leen ko, fay nañ leen ko.
Ci wàllu économie, il faut savoir que économie moo ëpp importance ci loo gis. Moom mooy waral autoroute bi ngay gis ni day yombal dem bi ak dikk bi.
Naaw Mbour, ministre Mansour Faye ak délégation Fatick lañ jubale ji fa la nga xamante ne mooy Foundiougne ngir nemmeeku liggéey ñu amal ci pont bu Foundiougne.
Mosuñu yaakaar ni pont dana fi am, mosuñu ko xalaat, mosuñu ko yaakaar. Tey jii liggéey bi pare na ba nga xam ni fi lekk 2 semaine maanaam dana dem circulation.
Ci fàttali, travaux yi nga xamante ne ñoo soxal autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack dana yemb ci atum 2025.
Aline Badara Sonko, jërëjëf. Ñu àddu wax ci projet développement chaîne de valeur soxal ceeb ak mbay mi ko wundu. Jàppale ne comité régional développement CRD daan nañ ko ci amal ci gouvernance bu Tambacounda. Sabab bi nag du lenn lu dul lu jëm ci wàllu importé ceeb gi moom mu wàññeeku bu baax a baax, waaye tamit ñu gën a mën a ñoŋal lu jëm ci wàllu production bi ba ci transformation bi, jàpp sax commercialisation bi. Ndaje boobee, sunu ndaw moom Mamadou Samoura ca Tambacounda moo ñu ko teewaloon. Ñuy jégalu ci boobule élément ndax dégguñu ci dara, waaye da si kul daan ci ñëw ci sunu yeneen jotaay ko xibaar. Dañuy wax ci réseau des femmes ànd taxawal Mbuur bi nga xamante ne ni ki ko dirigé moo di présidente bu Kumba Mboup liste. Moom nag joxe na jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la ñuy dund jigéen ñi, surtout ca gox boobule, jëm ci wàllu financement ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni faw rek ñu daal di ci andi ak joyante ngir jàppandaluk jigéen ñi, xëy na ñu moom seen bopp ci wàllu liggéey. Su ko defee lu jëm ci wàllu xëy gën a mën a ñoŋ, waaye itam lu jëm ci wàllu ñàkk gi également ñu xeex ko. Dana ci teelu Kumba Mboup mi amee projet bi ni mel ci micro Aline Badara Sonko.
Jigéen ñi, ndax nag ñun am nañu suñuy soxla, am nañu suñuy besoin, am nañu fu ñu bëgg a ñu jàppale ñu ba ñuy egg fa. Liñ ci gën a soxla nag mooy ñu ñëw accompagner yi, surtout ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Surtout ñu ngi woo ñu jàppale ñu ci financement, parce que Sénégal jënd ak jaay moo fi nekk, jënd ak jaay moo fi nekk. Ñu ngi def appel ministre des commerces, ñu ngi def appel ministre commerce mu ñëw jàppale ñu, accompagner ñu ba ñu mun a am suñu registre de commerce, am suñuy NINEA, am suñuy Fra.
Ñu àddu wax ci journée mondiale bi ñu doon màggal ngir xeexum ger. Sénégal nag fii amal nañ ci ay activités yu am solo. 15 la ñu ko tënk. Rufisque moo dalloo yooyu lekk jotaay. Jàppale ne directrice bu OFNAC daal na ci potoxlu ngir rek woo askanu Sénégal ñu boole seen ko loxo ci xeexum ger gi fii ci mim réew du Sénégal, ndax ñoom képp itam buñ leen ci boolewul mbir mi du sotti. Ndaje nag jur na waxtaan yu am solo. Acteurs yi ña nga fa woon ngir taataan, waaye itam joxe seenu xalaat ci wàllu ger fii ci mim réew du Sénégal. Ñun nag Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ñu fa teewaloon.
Ñu dooral juróomeeli édition bu 15 ci sunu réew bu ñu jagleel li nga xam ne moo di xeex wàllu ger. Ndorteelu ko activité yi nekkoon na occasion ci présidente bu OFNAC mu daal di ñaax ni nga xam ne ñoo di communauté yi ñu gën a dugal seen loxo ci wàllu wi.
Nations Unies at bu jot dañuy tànn benn thème ne mooy thème journée bi. Ren dañ ne nag ñun ñëpp, nous sommes tous concernés, donc tous engagés. Ñun ñëpp la xeex ger war, suñu yelleef la, suñu rôle la.
Yenn ci pàcc yi nga xam ne ñoom ñoo teewal communauté bi, ñoom nag daal di def seen déclaration d'engagement, ñàkk ñu sax di àddu ci li nga xam ne moo ñeel wàllu ger.
Fondement wu nation moom mooy jikko yu sell, ñooñu dañuy des pour l'éternité. Mais bépp société boo xam ni fondement ba fondewuñu ko ci ay jikko yu sell, tôt ou tard société boobu, xeet woowu dañuy màbb.
Fii ci suñu réew, Tëngéej la ñu tànn mu daal di dalal bëccëg bi ñu jagleel lépp lu ajowoo ci xeex ger, ci teewaay bu takku bu ndongo yi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ci daara yu nekk ci ville bi.
Mi ngi noonu. Ñu wax ci caravane bu grande coalition Gëm sa bopp. Xam ngeen ne fan yii yëpp mi ngi ci biir réew mi ak tund yu ko wër. Jamono ñu àddoo ngeen teewlu nag, dañ ko interpellé njiit la moom président Bougane Gueye Dany ca Carrefour Ndiaye, ca fa nga xam ne moo di Sédhiou. Sunu ndaw ba nu ko toppal, Alassane Balde, mi ngi ci ligne bi. Alassane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mohamed, maa ngi lay fay di la ziar bu baax a baax.
Alors Alassane, ñu ngi wax léegi ne seen caravane, rawatina bu grande coalition Gëm sa bopp jiite moom président Bougane Gueye Dany, dañu ko interpellé ci ordre préfet ca Carrefour Ndiaye sa fa féete ca Sédhiou.
Dëgg la Mohamed, noonu la demee sax. Jamono ji ñu àddu sax, moom président Bougane Gueye Dany nag mu nekk président coalition Gëm sa bopp, la grande coalition Gëm sa bopp, jamono ji.
Yóbbu nañ ko fi nga xamante ne nag mooy gendarmerie bi nekk ca Sédhiou. Loolu nag mu ngi xew fii nga xamante ni mooy Carrefour Ndiaye, te ñu jàpp ni nag fii la cortège bi daal di rek lañ ko daal di bloqué, gannaaw bi nga xamee nag kii di préfet, suñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ni mooy le commandant bi nga xamante ne moo fi nekk, wax na ni loolu lañ jox comme ordre pour ñu bloqué li nga xamante ni mooy caravane bi fii ci diwaanu Sédhiou. Kon ñu jàpp ni Mohamed, instant yi nag kon loolu moo fi am. Ñu ngi nii nag, le cortège est pour le moment bloqué. Le président, nous sommes coupés du président bi nga xamante ni moom la ñu àndaloon, ndax moom instant yi mu nga ca biir. Donc ñun moom dem na commissariat, yóbbu nañ ko fële nga xamante ni mooy ca brigade gendarmerie bu Sédhiou. Ñun nag ñu ngi fi, ñu jàpp ne nag moom dafa xëyoon nag fii nga xamante ni mooy ci diwaanu Casamance ngir amal li nga xamante ni rek mooy tournée bu mu doon amal, mooy tournée liggéeyal sa commune delloo si yaakaar, jëm nag ci li nga xamante ni mooy ci élection yi ñuy waajal. Ñoo nag nemmeeku ñi nga xamante ni mooy candidat yi nga xamante ni moom la la grande coalition Gëm Sa Bopp daal di investir ci gox goxaat yi. Ñu jàpp ne jamono ji nag lu toll ci ñeent ba jàpp juróomi oto, ay gendarme nag bëri nañ, daanaka sax takku nañ fi lool, lourdement armé nag. Sànq sax dégg nañ commandant mi ngi naan dégager les, su fekkee sax s'il le faut sax il faut tirer sur les gens. Donc loolu commandant bi il a dit de vive voix, mais n'empêche les gens sont là, les gens sont en train, donc ñu ngi xaar. Mais pour le moment on attend de voir fan la ñuy mujj ak ki nga xamante ni mooy le président de la grande coalition Gëm Sa Bopp, ndax jamono ji moom mi nga fi nga xamante ni mooy ca commissaire ca brigade bu gendarmerie bu ki nga xamante ni mooy bu Sédhiou. Ñun nag instant yi ñu ngi ci Carrefour Ndiaye. Mohamed, ñu wax ni rek nag am na oto yoo xamante ni dañu nangu seen carte grise, ndax dañoo jàpp ni daal dëppuñ ak li nga xamante ni moom la yoon santaane. Ba tax nag jamono ji président nag génnoon bëggoon wax ak ñoom, noonu lañ rek lañ ko daal di embarqué, dugal ko ci li nga xamante ni mooy ci biir oto bi. Ñu jàpp nag kon Mohamed, loolu moo fi situation bi nga xamante ni moo nekk fii ci Carrefour Ndiaye. Jamono ji nag ñu ngi delluwaat ci suñu oto pour xool, mais pour le moment il faut dire que donc le cortège est carrément bloqué. Donc président Bougane Gueye Dany moom la ñu dugal ci benn pick-up, benn genre 4x4 pick-up, moom la ñu yóbbu fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Sédhiou. Ñun nag nous sommes, le cortège est bloqué ici fi nga xamante ni mooy ci Carrefour Ndiaye. Ñu xool nag ana fan la wanante di mujjee gëtam, mais le président a dit que donc kenn mënu koo tere mu dugg mu dem nag nemmeeku li nga xamante ni mooy ay nitam yi nga xamante ni moom la investir. Kon jàpp na ni daal moom noonu la ko gisee. Ñii nag jàpp nañu daal préfet moom wax na ne ni marche li nga xamante ni mooy procession bi, maanaam caravane bi, du am. Kon bokk benn oto la ñu jàpp pour le moment li nga xamante ni mooy ci oto yi sur le cortège du président Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni nag mi ngi doon amal tournée, Mohamed, fii ci diwaanu Sédhiou. Kon bokk ñu jàpp ni def nañ ay tund yu bëri nag, mais gis nañ sax fuñ bu ñu demee fi nga xamante ni mooy Kandiankou, nekk nag ca diwaanu commune bu Diaroume. Foofu gis nañ tamit sax li nga xamante ni mooy benn L200 ñëwoon na fa bu gendarmerie, fekk ñu fa avec deux éléments. Waxoon nañ daqal li nga xamante ni mooy lii di rencontre bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofu avec les quelques ak population yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Kon ñu jàpp ni Mohamed, loolu mooy situation bi. Jamono ji nag les gendarmes ñu ngi duggaat seen oto, mais instant yi nag tout le monde, la circulation est bloquée. Ñoom oto yi nga xamante ni nag mooy particulier la ñuy bàyyi, mais le cortège reste encore bloqué ici au niveau donc de Carrefour Diaroumé. Ñu ngi xaar ana fan la war na si mujjee gëtam. Donc ñoom présentement instant yi sax Mohamed ñu ngi taal seen oto, dafa mel ni ñu ngi dugg, ñu ngi dem fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Sédhiou. Kon boo xam naa d'un moment à l'autre, voilà, le cortège va s'ébranler. Ñu ànd ak peut-être ñoom ñu xool fi nga xamante nag fa la ñu mujj ak ñoom. Kon Mohamed, loolu mooy situation bi. Ñu jàpp ne kon nag Bougane Gueye Dany, lii di gendarmerie bu ki nga xamante ne mooy ci information gendarmerie bu Sédhiou, ci ndigalu préfet bi nga xamante ne moo nekk ci diwaanu Sédhiou, moo daal di joxe ndogal pour ñu arrêté li nga xam ne mooy caravane bi. Gannaaw ba rek lañ daal di teg loxo ki nga xamante ni mooy kii di président Bougane Gueye Dany. Ñu ñaawlu nag kàddu commandant bi, parce que wax naa la ko sànq, il a dit s'il faut dégager les gens, même s'il faut tirer sur eux, il faut tirer sur eux, alors que c'est des simples citoyens, c'est des gens qui circulent librement dans ce pays. Ça veut dire que donc loolu aussi, il va falloir revoir toute cette situation-là, Mohamed. C'est pas pour dénigrer, mais je pense que c'est anormal que des gens qui ñun ñi nga xam ne ay journalistes lañu topp convoi, le gars qui se permet de dire il faut tirer sur les gens, je pense que loolu aussi c'est des propos de trop. Kon bokk donc ñoom, voilà, donc gars yi dañu bëggoon yóbbu. Donc ñi nga xamante ni nag mooy chef protocole bi ne bu ñu dem fenn, dañu taxaw parce que xamuñu gendarmerie fu ñuy yóbbu. Donc voilà, les gens sont encore, voilà, fii lañ toll Mohamed, c'est le blocage pour le moment de la caravane. Ma fàttali nag Mohamed, c'était duré, dafa waroon dem ba dimanche, parce que waroon nañu dem Kolda, après dem Vélingara, laataa ñu dem Bignona. Te sax Bignona la ñu waroon dem ci ngoon gi, mais ça veut dire que donc ça va être un peu compliqué pour ñu yegg fi nga xam ne, parce que instant yi ñoom les gendarmes donc ñu ngi nii libéré nañu li nga xamante ne mooy voie bi, dugg nañ seen ay oto, ñu ngi noonu di dem avec le pick-up, trois véhicules, ak ki nga xamante mooy préfet moom ñëw na fi, mais dafa mel ni demaat na, gisatuñ ko. Ça veut dire que donc les choses commencent à donc voilà Mohamed, kon peut-être mun nañ jàpp ni mun na décanté wu d'un moment à l'autre, parce que bon, Les tractations, ñoom duggaat nañ seen oto dem. Ça veut dire que donc voilà, ça commence à bouger de part et d'autre. Kon boog loolu la ñu mën a jàpp rek. Mohamed, ma bàyyi la nga wéyal di journal bi. En attendant, xëy na fi muy jeex, am naa sax naar dina la envoyé li nga xamante mooy les images pour ngeen dégg la déclaration du président Bougane Gueye Dany gannaaw laataa yi nga xamante ne gendarme yi di ko teg loxo.
Jërëjëf Alassane Balde, toppal ñu xibaar boobee. Xëy na sunu jotaayu xibaar daan ko gën a yaatal, xool situation bi fan la toll ngir téléspectateurs yi ñu dàpp. Mooy xibaar bi président Bougane Gueye Dany jiite grande coalition Gëm sa bopp, moom la ñu teg loxo ca Sédhiou ci ordre ak préfet ba ak commandant bi doon sax ñu dispersé mbooloo mu àndaloon, bu jëree sax ñu tiire ca seen kaw ci tournée bu mu nekk di def jamono ji ca bët saalum réew mi. Kon jamono ji sunu ndaw Alassane Balde moom lañ doon waxal en direct, daañ ko jël ci kanam bu ko jëree ñu wax ñu situation bi ana fan la toll. Mbokk yi, yegsi nañu ci xët bu mujj soxal yi lekk xibaar li fi yéene kaay xëye lay doon ak Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa lettuñu wala nga firiñu, dafa mel ni loolu la Tribune yéene kaay xëy di laaj président Macky Sall. Yéene kaayub dee média bi ni ko président Macky Sall, damaa bëgg nga lettuñu waa nga firiñu ci coowal troisième mandat bi. Macky da ngay doon candidat am déet? La Tribune ne ma en tout cas président Macky Sall waxul lu leer, xeesul ñuulul, tegul baaraamam fenn foo xam ni mënees naa xam le ni candidat lay doon am déet. Vox Populi ne ñetteelu mandat bi kenn amagu ci tontu, ndax Macky Sall nag dugalaat na ci bopp gaay yi ab polémique. Président Macky Sall nag, Vox Populi ne yeewati na fitna, ñamu àndal daal ne déet, moom kay fa mu nekkoon jógu fa, la mu wax la soppiwul, dafa mës a wax ne bés bu jotee naa ca wax, loolee la waxaat. UNIS ñoom jàpp ne terminus 2024 la ñuy lancé ngir àppal nag président Macky Sall fa muy yem. 2024 président Macky Sall dina fi jóge, mbaa nag ñu organiser départ am par force. Déthié Fall ne Macky Sall bu mu yàq booyam, donte rafetul la ca rafetas néew. Déthié Fall ne ma waay waay bu mu ko yàq, na génn ndànk, bal du tàkk sagar du xeeñ, coow du jib. Moussa Sarr LD ne man daal dama comprendre gars yi, Macky la mu waxoon 2019 ak tey jógu ca, xam leen na ni débat bi du ci waxagum, may leen ko temps. Mohamed Diagne bu pôle présidentiel ci Vox Pop ba tey moom it ne président Macky Sall opposition bi dañ ko bëgg a tànnal lu muy wax ak lu muy ba mu lànk te ci dëggam la ne. Le Soleil yéene kaay ne moom day président Macky Sall xaw ma dina doon candidat am déet, waaye bitim réew daal ña ngi koy sargal rek. Kristalina Georgieva, directrice générale bu FMI, daal ma ngay rafetlu bu baax a baax poñ gi Macky Sall am ci jiite, ci taxawaayam ci xeex Covid 19 bi, waaye tam ci yokku xarañteem ci wàllu PIB ak yeneen. Réew mi yéene kaay daal di may xamal ne président Macky Sall ngeen di laam-laamee candidat la am déet. Khalifa Ababacar Sall day leeral na bosam. L'enquête ne xaaf kay nee na moom candidat lay doon atub 2024, leer na. Le Témoin yéene kaay ne Khalifa kay xupp na président Macky Sall ne ko yow mënoo doon candidat 2024, na leer, ndax ñetteelu mandat duñ la ko nangul, waaye man Khalifa Ababacar Sall candidat lay doon. Khalifa Ababacar Sall ne na leer ci Le Quotidien. Le Quotidien sàkkuwuma benn amnistie pour ñu baal ma, déedéet, sàkkuwuma ci lenn. 24 heures yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall kay fam ko teg leer na, nee na amul benn tribunal boo xam ne taxaw nga ne ko yow Khalifa Ababacar Sall doo doon candidat. Khalifa ci Enquête quotidien ne ñun suñuy droit ci boppam lañu caxat-caxatee ba fuwe ko ba ci élection locale yi def fi feeñ. Macky Sall nag jël suñuy liste daal di écarté ngir bëgg na yaatal géew bi Benno Bokk Yaakaar. Critique yéene kaay ne ma élection locale yi ñu ngi ciy soobu, campagne électorale bi war a door, CFA yi nag war a taw, électeurs yi ñu war leen a nax. Yéene kaay bi ne ma lambu golo daal moo fas yéene am ci réew mi ci fan yi ñu jëm. Escroquerie politique la ko gaa yi duppee, waaye nag ña nga xam ne ña ngi leen di dig ña ko gëm kenn du ñoom. Ak fi réew mi tollu, yéene kaay ne ma baal ña koy gëmit dafa war de, ndax metti na ba jéggi dayoo. Askan wi lu ñu lekk moo leen njëkkata, moo tax nag gaa yi duñu bàyyi lenn. Direct News ne élection locale yee Abdoulaye Diouf Sarr maire bu Ndakaaru la ci wut, waaye nag ndax Benno Bokk Yaakaar ña ngi koy jàppale. Le Quotidien ne ko déet. Docteur Malick Diop day mooy directeur de campagne am, dugal na loxoom bu baax a baax ci campagne ak Abdoulaye Diouf Sarr bi. Direct News ne ma dafa mel ni déggoo ma, Abdoulaye Diouf Sarr engagement bi am ci waa Yewwi Askan Wi ngir seeni candidat, gisuñu waa Benno Bokk Yaakaar am ko ci moom. Te moo ne day Abdoulaye Diouf Sarr ñamuy jàkkaar lool tuuti wuñu, waaye daal jàppaleeg Benno Bokk Yaakaar jëm ci Diouf Sarr des na, maa ko wax. Turbine yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany moom waxtu woowu ma ngay doxal ca Jurbel la mujjee démb ngir dalloo fa makkaanu yees bu gëm sa bopp. Bougane Gueye ne leen ngir Sénégal jëm ca kanam faaw nag ñu waajal ndaw yi, waaye tam jàppale soxna yi ngir ñu mënal seen bopp. Bougane ne leen jàppale leen yéen waa Njaare maître Ibrahima Gueye mi ngir ngeen mën soppi xar kanamu Jurbel, ndax Jurbel bu baaxee yéen a ko mën a baaxal, waaye it bu yàqoo yéen waa Njaareem lañ koy jiiñ. Ñaar bu ñu séqee mbir, Bougane ne te bu yàqoo.
Ñu am kun ko jiiñ, kañ koy jiiñ war naa góorgóorlu. Source aanee waxtu woowu baykat yi ña nga jaaxle sa ngéem. Yéeni kaay bi ne ma maar day taale àdduna bu tukki sax lañ ko foog, ndax campagne bu bon la ko waral bari na lool. Ren ji engrais doom bu góor la woon raar lool, tax ba toq gerte gi nga xam ne tàmbali woon na génne baaxul. La ñu bayoon peese ko muy 100 kilo, buñ ko xoolee mu doon 70. Léegi nag 50 kilo la tàbbi ndax gerte gu bon. Chinois yi moom laali nañ daw, indien yi waxi noppi. Sonacos moo fi sës te njaay ma ndax dina baax. Réew mi ki jafe-jafeem. Sud Quotidien ne ma waa Sud-Est day ña nga fas yéene amal ab grève 48 heures. L'évidence yéene kaay ne ma ànd gësamit ña ngay amal ay plaidoyer. Boobu laas ne ma Seynabou Ndiaye Jaxate ma ngay sàkku lanceur d'alerte yi ñu leen di sàmm. Tribune yéene kaay ne ma maître Malick Sall day ñu ji ñoon faat ga ca ba fa bayo te ñu tàmbali woon ak xiifal, ma ngi leen di wax nag ñu réglé te xaar seenub atte léegi mu ñëw. Tribune ba tey di ma xamal ne violence bi day mi ngi ci langu politique gi. Thierno Bocoum ma ngi koy naqarlu. Thierno Bocoum ne dafa mel ni dafa am ñoo xam ni ñooy jëli mat di ruux taal wi ngir mu tàkk. Yéene kaay bi dee média bi ne ma bu Y'en a marre bi day boo moytul dina indi violence. Source a ne ma Y'en a marre kay préfet daf leen lànkal seenu doxub ñaxtu bi, waaye nag nee ñu dawuñu daayuñu. Tey jii ci aljuma ji daañu amal seen doxub ñaxtu bi. Sud Quotidien ne aljumay tey jii de boo moytul dina.